Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal. Xam naa si kii bi la ñëwaat, Wimix bi dafa mën a intéressé ñu bare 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 bare. Tamit xam naa danañ ko def lu tolloog cinq parties ba six. Képp koo xam ne daal Wimix yi intéressé na la, comme ça maanaam ni ñuy reprendre direct, boo ñëwee boo dugg si canal bi rek di nga ko am ni nga ko bëggee. Ndax dañoo seetlu ne dafa jafe daal pour nga dugg si YouTube bi di seetaat, di seet ko def si wolof. Même français bi dafa xaw a jafe, waxuma la wolof bi. Moo tax ñun danañ dem si kéem lay kàttan liñ si mën. Xamuñu si lu bari nag, liñ si xam tuuti lañ si xam. Wimix moom logiciel bu doy waar lool, bu mu mën lépp sax, li nga xam ne mooy maanaam si wàllum reprendre direct bi, donc lépp la man. Waaye ñun wax dëgg Yàlla xamuñ si lu bari moom, tuuti rek lañ si xam. Waaye liñ si xam ak tuuti nag des na ko jéem, danañ si jéem lu ñu mën seen képp lay kattan pour jàngale ko si teg ko cinq parties ba sept parties. Waaw, xam naa te maanaam reprendre direct tamit, képp ku am Wimix, am machine ordinateur, mën nga kaa def. Waaye tamit xam naa tamit dinañ ko def si téléphone, maanaam nu ñuy reprendre direct si téléphone. Xam naa loolu moom tuux quoi kii daal efficace moom, waaye nag dinañ ko jéem def si téléphone, maanaam nu ñu ko def si téléphone, maanaam boo ko waxuma ngay direct si téléphone, waaye da ngay reprendre direct avec sa téléphone. Xam naa danañ ko jéem a def daal moom. Xam naa kiiwul nag, waaye nag dañuy jéem rek. Wax dëgg Yàlla xamuñ si lu bari, waaye nag am na ñoo xam ne bëgg nañ koo utiliser, waaye wax dëgg Yàlla xamuñu ko. Waaye Wimix nag logiciel bu am solo la lool lool. Léegi d'abord, léegi fekkee nag nga am nga sa machine ordinateur ba nga installé Wimix, may na la nga installé ko dans 60 jours yoo xam ne da nga koy installé, amul benn dara lu si war. Waaye bu weesoo loolu nag, bu weesoo 60 jours yi, il faut nga dem version payante, ndax bu logiciel bi dañ koy jaay. Moo tax léegi il faut nga am léegi logiciel bi. Léegi maanaam ni ñuy télécharger logiciel bi, léegi da ngay ñëw, boo ñëwee sa Google ba sa benn navigateur, moo xam Firefox wala Microsoft wala Google Chrome, Strong, boo sa am daal baax na. Nga bind Wimix, VMMZ. Xam naa nag ñu bari rek, waaye nag c'est que Sénégal moom ku nekk xawoon la nga man si Wimix nga jàngale ko rek bu nit ñi xam ko. Waaw, day jawaay nag ñun daal problème boobu la ñu am Sénégal yi, problème boobu la ñu am. Waaw, pour nga gis nga soxla dara nii si wàllum si xarale yi, pour nga gis ko xam dara def sa wolof sax day jafe daal. Nga xam ne bi wàllum YouTube bu doon Pape Mor Lo mii, maa ko nuyu à passage ak waa groupe YouTube Solution ak waa communauté Galsen Tube, ñu leen di siyaar baax a baax. Bu doon Pape Mor Lo def na ko si wolof, kon jàpp naa bu doon si wolof, Sénégal yi gëm naa moom dana yéex gagné si YouTube xaalis moom. Boo xoolee ba bi Pape Mor Lo commencé def yi ma nii ba léegi, boo xoolee li si Sénégal yi tàmbalee gagné ni nekk ni mu bare, kenn xamul nu toll. Li si Sénégal yi gagné xaalis si YouTube kenn xamul nu toll. Waaw, loolu nag grâce à Pape Mor Lo moo ko def. Te moom fekkoon dafa man la man rek toog fi mu toog rek ne du ko def, bu boobaa moom li ma am na ko noppi, te xam ne ni si gagné dina ko am soob ku ko Yàlla dogalee ba ñun duñ xam dara. Waaye tam ku mel ne Wimix bi am na ñoo xam nañ ko. Pape Mor Lo bi fan yaa doon def jàngale ni ñu reprendre direct si OBS, loolu moom maîtrise na OBS, def na ko. Mu nekk Wimix bi ñu ko maîtrise Sénégal fii bari na. Kii nut sax Louga TV, maa leen nuyu à passage. Ñoom tamit yenn saa nag ma gis seen kii waa ju ko def, xam naan Mbodj, yenn saa day jël ñu tudd Adobe Premiere di ko jàngale, maanaam nu ñu ci monté. Ni ko nekk lu la nga mën nga maîtriser, boo ko defoon si sa chaîne def ko sa en wolof rek, mu tax Sénégalais yi ku ñëwee bëgg def bëgg dara rek da ko yombal. Waaye ngay gis koo xam ne Wimix li mu si mën tuuti ulee ko mu def ko, waaye du ko def, rek toog fu mu toog rek. Waaye nag ñi daal kàttanu Yàlla liñ si mën as tuuti, xamuñ si liñ si xam ne as tuuti la, danañ ko jéem te Yàlla tax def ko si chaîne bi. Képp ko soxla fi ilaa yawmi diini, fekk chaîne bi moom canal bi mi ngi dox, kenn tëju ko moom saa boo ñëwee chaîne bi doo ko si gis moom, def ko benn playlist daal. Maanaam léegi boo duggee nga ñëw fii min Wimix. Léegi lu moo kii baa ne seen kii bi, seen site bi. Léegi boo duggee site bi moo nekk nii. Léegi boo dugg site bi defee nga télécharge kii bi. Xanaa te wala waa kii moom jëfewut moom téléchargement bi. Waaw, damaa bañ ko def si ay lien ak moom. Léegi moom fan yii dañ fay dóor réclamation, maanaam mais wane ni ñuy craqué Wimix. Waaw, Voilà, la ma fi gars yi dóor acclamation la fi dañu fi, waaw, dañu fi dóor, waaw. Sa waay daal xam naa daal gars yi moom te pourtant nag bindu ma dara de. Waaw, jëluma lien bi, copié kii di description bi, damaa wax comment nag laa wax comment craquer rek. Gars yi fekk ma fa ab yat. Waaw, YouTube fekk ma fa ab yat. Waaw, loolu tamit waaw day xaw a métti daal. Léegi mu nekk nii, léegi boo ñëwee mu nekk nii, bu defee nga télécharge kii bi, nga télécharge logiciel bi. Boo ko télécharge bu accès léegi même tamit, même boo xamul nu ko kii rek, bu affaire bu comprendre fii nii, soo ma jëlee kii PV si WhatsApp, dinaa jéem a wax, dinaa jéem a envoyé lien kii bi sa WhatsApp, ba defee nga télécharge ko, wala boo dem si yenn site yi nga xam ne ko téléchargé. Léegi boo ko téléchargé, boo ko ubbee, logiciel bi nii lay mel. Boo ubbee logiciel bi nii lay mel. Léegi nag yow li nga njëkk a def mooy naa bëgg a def direct. Direct foo ko jëlee, kenn mu ngi reprendre direct, damay copier lien man boo laa amu xamagut man te tey foofu la leen moom la leen wan nu koy defee. Benn waay moo ngi direct, ma soxla direct bu bëgg a reprendre sama chaîne, moom nan laay def? Léegi yow boo ubbi sa logiciel d'abord, léegi da ngay ubbi ñaari navigateur, maanaam Firefox ba Microsoft ba boo mën a kii rek. Reprendre direct moom il faut nga ubbi ñaari navigateur. Par rapport ak buñ la buñ fa doon jàngale barki démb, maanaam RTPM boobu moom doo soxla ubbi ñaari navigateur. Waaw, ñu ngi jéglu baax a baax nag. Waaw, léegi xaaral ñu tëj fii. Léegi su fekkee léegi maa ngi nuyu sama kii waa Baol TV, maa ngi leen di ziar baax a baax, site bu mag bi, la première télévision di Baol, Baol TV, seen bu mag bi. Léegi su fekkee da ngaa soxla reprendre direct, il faut nga tëj ñaari navigateur. Léegi ñu xool fii kan moo fi direct, dama ne ba biñ direct rek. Direct, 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 na bu direct mi am ñuy direct fii. Comme exemple France 24 bi seen kii duma ko laal sax, waaye ba expliquer rek. Léegi comme France 24 bi léegi mi ngi direct, man direct bi laa bëgg a jël daw ak sama YouTube, sama seen YouTube, comme ni mu demee France 24 muy demee sama YouTube. Léegi li may def man léegi mooy ma ni may copier lien bi, lien bi laa soxla man, mu lay copier. Lien bi lay copier, lien bi lay copier, copier lien bi. Léegi damay tëj fii nii pour sinon ñaari kii dina wax. Léegi moom bu duggee si logiciel bi rek son bi dina ñëw. Léegi nga tëj fii, ñëwaat sa Wimix, ñëw ajouter une entrée bii, xaaral ma si jéego. Bu ñëw ajouter une entrée, da nga ñëw fii navigateur web, fii nga collé lien bi, lien bi nga jëlee si YouTube bi, fii nga koy collé. Léegi boo collé fii, ok, nga wàcc mu chargé. Léegi bu ñëwee léegi di nga am direct bi ni mu demee France 24, noonu nga koy amee. Léegi dañuy taaxaru mu tijjeeku, am na waaw ak mi ngi chargé. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Léegi dañuy xaar mu chargé.
Waaw, léegi direct moo nekk muy daw suñu seen. Léegi suñ bëggee mu am nga léegi boo xoolee commentaire yaag yéen ni mu ñëwee si seen ni noonu la ñëwee fii, ñu ñëwee fii si logiciel bi. Léegi suñ bëggee mu normal, suñ bëggee léegi mu fees écran bi, ñuy def dañuy teg ci kaw souris baa ngi nii, dañ ko teg ci kaw vidéo bi. Ginnaaw bi ñu jëlee, bi ñu dóoree, bi ñu cliquer fii, bi day ubbeekuwaat loolu ñaari fenêtre. Léegi man su ma fii ay cliquer ñaari yoon rek, su ma fi cliquer ñaari yoon day fees écran bi. Léegi fees na écran bi. Léegi comme buñ jàppoon kii bi, buñ lancé woon direct bi, bu lancé woon direct bi day normal. Ni muy feeñee nii rek moo la feeñee suñu chaîne YouTube, suñu canal. Léegi suñ bëggee comme ça logo bi seen li bañ feeñ, maanaam waa ak yii nii nga bañ mu deñ, nga bëgg mu deñ, nga kii noonu ñuy def. Léegi da ngay bës fii nii, fii ngay bës, soo bësee fii nii mu ñëw. Léegi nga ñëw fii nii, position bi fii nii. Léegi nga wàcc kii bi, nga wàcc fii nii, nga bind fii, nga fii nii, yaa ngi gis pour nga xëcc lien, pour nga xëcc vidéo bi, waaye dama nga xëcc ba mu ñëw. Nga possibilité xëcc loola neex, yaa ngi gis. Ba nga delloo ko, ba nga defaat nii. Fii nii bi tamit day xëcc kii bi, maanaam kii bi taa gis yëpp am possibilité def ko. Da ngay pousse affaire bi mu dem. Boo ne ma ngaa def ni ak kii bi tamit noonu la day xëcc kii bi tamit. Waaw, yëpp daal mën naa nekk nii daal, nañ koy def ba teg ko sa. Léegi boo demee ba am li lépp, léegi après nooy def, ñu sa kii sa fi nga tijjee si beneen navigateur bi nga tijji, fi nga jàppee direct bi, fi ngay def say titre rek, fi nga koy defee parce que maa ngi fii passer en direct. Bu fekkee miin nga direct rek moom, boo kii rek nga xam ne nu koy fii Firefox bi fi laa jàppee sama direct, maanaam direct bi fi laa jàppee direct bi, waaye fii laa defee sama direct man. Xam nga xamu nu ko mën a expliquer, waaye nag dama am yéene ji rek, yéene ji la am jàngale ko rek. Léegi xam moom ko soxla léegi moom lu si mën daal minimum daal en tout cas ku bëgg direct moom reprendre direct di nga ko def moom. Waaw, leneen li yeneen yi kii yenn technique yi moom affaire yi kii sob ba man ko rek, waaye waaw li si mën as néew moom dinañ la ko wax ba nga xam ne yow saa boo bëggee def direct moom, moo xam sa caméra la, moo xam par téléphone la, moo xam da nga jël si beneen lien, moo xam ne la envoyé RTMP, donc boo su mën a def rek moom dina ko def si kàttanu Yàlla. Léegi lu may def léegi fii nii mu dee fii ñu wax mu di min fii mu defee mu lay ñëw. Su ma ñëwee fii laa bind sama titre, fekkee dama war def description def ko fii, su ma def ko public bi. Waaw, su ma lancé moom day dem public la moom tànga automatique lay doon, da ngay boo lancé rek day dem. Léegi fii nii, fii ngay copier lien bii, ngay copier fii nii, bu dee fii nii maanaam fii wàllum connexion bi la rek, pam loolu di faral di waxee. Waaw, bu fekkee fii moom sa connexion bi daa faible, waaw, mooy da fi sa connexion daa faible lool, pour mu si sécurité fi nga koy def. Bu fekkee daa faible, daa xaw daa faible nii rek, waaw, bu fekkee daa ngaa yor connexion bu normal bu am doole, waaw, si kaw nga koy def. Waaye man moo si fii laa ko ci digg bi, waaw, daa tane rek sama mënut kiiw, waaw, diggante bi rek. Léegi lien bi ngay copier, ay copier lien bi, waaw, copier naa ko léegi. Su ma bësee rek di copier wu, ma ñëw si logiciel bi. Fan laay coller lien bi? Lien bi ko fan laa coller? Ma ñëwaat fii nii, fii nii
De la nourriture, mais surtout du réconfort.
Hier, il y a eu une très grosse explosion des Russes.
fii laay ñëw.
Beaucoup de gens sont morts.
Léegi en général boo ko doo ko tijji, boo ko soog a tijji logiciel bi par défaut doo fekk mu def nii. Waaw, da ngay fekk mu def nii, xam nga xool. Waaw, lu si ëpp, waaw, lu si ëpp daal nii nga fekk mu def ko. Boo fekk mu def nii, yow peut-être bës flèche bi ngay bës, nga wàcc fi ñu bind YouTube live, nga bës ko. Bësee fii nga copier lien bi nga jëlee woon si kii bi, fi nga copier, Copier ko
Au Royaume-Uni, on les appelle les grèves de la colère.
coller.
Après les cheminots jeudi, grève dans le métro
Léegi xaaral ma def ko privé pour ngeen xam ne direct bi mu ngi jàll. Su ma gars yi ma dina jàll.
dimanche, les port de fret en
Man wóor de, waaw, garaawul daal, naa ko bàyyi ne ndax man moom
8 jours.
ay France 24 yi sax bu doon seen Sénégal yi sax garaawut. Waaw, ay France 24 yi moom seen kii dama koy ñëwul daal.
Port de fret
Yaa direct fii gis fii
il est désormais à l'arrêt.
kay français moom garaawul daal, naa ko bàyyi noonu, garaawul daal. Waaw, instant moom su ma copier léegi, su ma bëggee direct bi jàll léegi, su ma bëggee direct jàll
Largement le trafic de marchandises dans le pays. Une action qui intervient après 2 jours de grève des cheminots pour réclamer
fii nii, xam fi nga bësoon pour copier lien bi. Léegi nag boo ko enregistré ba noppi, fii ngay ñëw, fii nii, fii nii nga ñëw, fii boo fii nii fi ma teg si souris bi rek, boo cliquer rek da nga gis mu lancé wu.
Bien sûr, c'est nous et pas ceux qui vont travailler Tous réclament entre
Waaw, su ma bësee rek day lancé wu, ndax copier naa lien bi, def naa woon def lépp. Léegi après su ma copier, su ma bësee kii ba mu tàkk ba affaire yi tàmbalee son ak rouge xonk, léegi da ngay duggaat fii nii pour nga kii ko, pour mu fii bu tàmbalee dox dox rek, ba mu dox rek, boo neex ma ngaa tëjaat, nga xam ne lien bi mi ngi dox léegi. Léegi li def mooy ay teg say logo, teg say miniature rek ak texte yi nga bind ak kii yooyu moom xanaa après beneen vidéo te dina ko beneen vidéo lay doon moom. Waaw, pour mu kii moom affaire bi na jaxasoo daal, nga xam ne lépp bu nekk dañ ko xool jéem a xam ni ñu koy titré, nga xam ne yow saa boo ñëwee daal da nga xam ne nii nga koy defee, xam ne day yomb si yow daal.
Nous continuerons jusqu'à ce que nous obtenions un accord que nos membres soutiennent.
Waaw. Waaw, pour mu bay jaxasoo daal, après day ñëw xool logo bi ak yeneen kii yi si war def. Bu amee kii ba noppi, après danañ xool ni ñu ko defee si kàttanu Yàlla. Léegi daal ñii daal la ñuy apprendre direct nag. Waaw, yeneen moom yeneen tigli la, ay teg logo, ay boo bëggee diffuser écran beeg yooyu yëpp yeneen tigli daal. Waaw, xanaa dañ si ñëw incha Allah. Xanaa foofu la ñuy yem ne vidéo pour bañ vidéo bañ gudd rek. Xam naa ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax tamit ngeen di wéy di abonné suñu chaîne bi di Touba Instant. Waaye tamit bu leen fàtte di activer cloche bi, waaye tamit bu leen fàtte di commentaire, loolu moo tax ñu gën a sawar si def vidéo yi. Te xam naa tamit waaw, ñu ngi jaajëfal ñëpp daal. Waaw, loolu xam naa seen bu wax dëgg Yàlla seen information, seen actualité, waaye nag fi jamono tant que nit ñi soxla nañ yu mel nii, moo tax ne ma ñu décidé nañ ko def rek, def ko te Yàlla tax rek. Bu defee day nekk seen mi def ko ay première partie, deuxième partie, troisième ba cinq, ba fu mu mën a yem dem yem fa. Bu defee nga xam ne yow loo si bëgg daal, loo si soxla rek rek nga mën a am si seen bi. Kon mbokk yi ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Am tëj fii.
Des islamistes radicaux avaient pénétré dans l'hôtel.
Waaye léegi comme naa la wan exemple, xamal la fi benn yoon. Léegi yow yaa gis tëj naa direct bi léegi, xam tëj direct bi rek benn yoon. Waaw, léegi saa boo kii ajouté ba noppi, boo neexee fii ngay saa boo bës cloche rek, affaire bi li nga ajouté woon day dem. Léegi fii ne boo neexee ma nga fay jàpp 3 direct ba 4 5 direct yoo xam ne da nga copier ñoo teg ko fii, 5 direct yoo xam ne waaw, bu la si neex nga lancé ko. Léegi bi boo ko fii bu la kii bu ko copier lien bi noppi, fii ngay bës comme exemple, xam na ko bës rek benn yoon. Su ko bësee rek yaa ngi gis day tàkk. Bu tàkk ne day son ak rouge. Waaw, daa bu fekkee waaw bu rouge daa mooy connexion bi normal na. Waaw, xaw ma juumul daal affaire waaw, nii daal bu arrêté na, boo demee ba bëgg arrêté kii bi, da ngay ñëwaat fii rek. Boo arrêté fii rek moom, boo arrêté fee, boo demee ba arrêté na, da ngay ne li bu gën a sax mooy nga njëkk a arrêté sa direct bi, nga njëkk a arrêté ko ba pare ñu doog a ñëw si logiciel bi, doog arrêté kii logiciel bi. Waaw, oui, mu arrêté. Léegi arrêté na, léegi mooy tàkk tut nga tëj logiciel bi. Léegi jaar na. Léegi nii lañ defee direct bi, maanaam moo nekk ni 64 bit 8 mix. Kon mbokk yi ñu leen di ziar baax baax, di leen jaajëfal. Xanaa ñu ngi jéglu baax baax ci vidéo bi, xam ne xaw naa jël temps gudd nag. Jërë ngeen jëf waay.